Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ukun amaami, ukun xalfi, ukun wasati, wa fi yamili simali ya rajaayukuni. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Basmala TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen jox wàccuwaay bi leen Yàlla jox. Ñoo ngi siyaare képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel liggéey bii di Basmala TV. Te it ñoo ngi bëgg nag ci ñi nga xam ne ñooy partager vidéo yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jël vidéo yi di ci commentaire ak di ko aimé. Ñëpp ñoo ngi bëgg ci ñoom ñëpp. Waaw, ñi nga xam ne li ñuy def neex na leen te it bàyyi nañ ko xel, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox wàccuwaay bi. Bu ko defee tey dañoo bëgg a ñëw ci yoon boo xam ne dafa doy waar lool ci wàllum xaalis. Waaw, ci wàllum xaalis daal moom doy na ci waar lool. Moo waral tey moom ñu génnee bagage yi sax. Tey boo gisee nii xam ne bagage yi moom fi ne, waaw, fi ne moom macha Allah moom, waaw. Waaye lépp yéen la rek, lépp yéen la rek. Tey moom boo leen gisee lii moom xam ne moom tey moom am nañ yéene joxe secret xaalis. Waaw, secret xaalis lañ am yéene joxe. Waaw, daa am sama benn wóllëre boo xam ne tamit maanaam defaruma ko man, waaye yéene naa leen ko, muy loo xam ne boo ko defee sa pochette comme kalpe bii, li waral kalpe bi ñëw, loolu laa leen bëgg a wan. Maanaam boo ko ci defee rek Yàlla dana la suturaal ba doo xëy ba ñàkk xaalis moom. Waaw, loolu moom wóor na ma lool, ndax man mii jox na ma ko. Te it lépp loo xam ne lu baax la rek ma xool ko, yéene naa leen ko, wax dëgg Yàlla. Moo waral ma indi leen ko. Mbir maa ngi fii, ndax xéwal bi si nekkoon moom lañ génne, mooy lii. Ku xool lii nag xam ne mbir la bu doy war moom. Ku ci bëgg rek boo ma ko waxee rek, incha allahu rabbi ma fexe noo ci amee. Waaw, incha allahu rabbi. Waaw, lii nag lu yéeme la. Te dañoo ñëw ci wàllum fidda, muy wàllum xaalis. Lii tax nit ki xaalis yomb lool ci moom. Explication bu leer bi moo waral ma indi lii. Dama bëgg explication bi leer nañ, looloo tax mu indi leen bii xaalis bi. Bu la neexee mën ngaa jël 1000 francs, mën ngaa jël 100, mën ngaa jël 2000, mën ngaa jël 5000, mën ngaa jël 10 000. Waaw, yow yaa xool rek ci bi la ci gën a neex rek nga def ko ci, incha Allah. Lii boo ko bindee, xaatim bii ngay bind, xaatim bii ngay bind. Li waral dugalaguma ko sax mooy dama leen bëgg a wan ba mu leer. Gis nga xaatim bi fi, xam nga ci kayit nii laa ko bindee, mais xaalis ci xaalis bi nga koy bind. Xaatim bi moom ngay bind ci xaalis bi, billet bi. Waaw, billet bu la neex nag, bu la neexee xaaral ma dugal ko ba pare wala mbir mi niñ koy defee ndax mu gën a yomb. Waaw, damay bañ wan leen, wax leen ko ba pare ngeen may woowaat téléphone wala di ma laajaat, yooyu laa ci xaw a kii daal. Léegi bu ko defee dañuy ñëw ci niñ koy dugalee. Waaw, niñ koy dugalee muy 171, moom la ñuy tàmbalee. 171, gis ngeen ko, mooy 171, 172, 172, 172 mi ngi noonu. Léegi ñuy ñëw 173, mooy bii 173, 173, 174, 174. Léegi nag mbir maa ngi fii, mooy 175 bi. Lii nag bind bu ko bind ci kayit, newoon naa leen fii lañ koy bind, waaye dama leen expliquer nii ngir ngeen mun koo bind seen xaalis. Waaw, parce que mënoon naa koo bind fii, waaye dama leen di expliquer ndax mu leer, ndax bu ma ko bindee fii xëy na mun naa bañ a leer, moo tax mën di leen ko fii. Fii nag fidda ngay bind. Waaw, fiddatu ngay bind.
De moom xanaa yaakaar naa noonu la, xam nga dama jàng bee soriwul. Ne boo koy bind nii doo ko tëj. Léegi boo defee nii fiddatu nii, lan nga bëgg, ban som nga bëgg, comme koo xam dafa am ngénte te ngénte bi jàmp lool te yorul xaalis, lii da cee gën a gaaw. Bu nekkee ngénte bi comme weer a ci des te xalaatoo ko fenn, wala nga dem di ñaani jabar ñu la dañ lay may weer bii di ñëw, nga xalaat ni amoo fenn foo ko jëlee, defal li. Léegi som bi ñaata la, nga xalaat loo xalaat sa àdduna, muy la neexee defal ni. Bu la neexee defal 1 million, bu la neexee defal 500 000, bu la neexee defal 100 000, bu la neexee defal 10 000, yaa xool rek nga def ni. Boo paree nag nii nga soog koo tëj. Gis nga 174 lañ tolloon fii, fii mooy 175. Léegi lu may ñëw ci 176, 176, 176 baa nekk nii, 177, 177 mi ngi nii. Nga ñëw 178 fii, 178, 179 mooy tëj, mi ngi nii 179. Léegi boo paree fii, comme waroon naa leen booy dagg xaatim fii, danga koy bàyyi benn yoon boo xam ne day tax li nga xam ne moom mooy dawal doxal xaatim bi di ci mën a kii. Te xaatim warta xat, dafa war a yaatu. Waaw, dafa war a yaatu. Léegi ñii lañ koy dugalee muy fiddatu. Léegi boo paree nag wird bi mooy coow li. Lii boo ko bindee sa xaalis nii ba pare, boo paree da ngay jël kalpe nii nga dugal ko ci biir. Boo paree da nga koy jël nga dugal ko ci biir kalpe bi. Kalpe bi nag nay ànd ak yow chaque jour. Wird bi nag yaa xool bu la neexee nga def ko waxtu julli, boo julli rek nga toog nga def ko. Waaw, li ñu war a wird mi ngi nii, dañ ko bind ci français, bind ko ci arab. Li waral loolu mooy daa am ñoo xam dañ ñu koy laaj rek te temps boobu lañ dul am. Waaw, maanaam tur yaa ngi noonu. Yaa sam xorosin moom 175 nga koy liggéey, muy lim bi nga xam ne moom nga tolloon ni ba dugal fii somme bi nga bëgg. Waaw, 175. Boo paree ci yaa sam xorosin, boo defee astaghfirullah 100, def salaatu fatiha wala salaatu ala nabi 100, boo paree da ngay téye yaa sam xorosin nga def ko lim bi 175. Boo paree da ngay def yaa xayrosin moom it 175. Boo paree da ngay def yaa waliyu latifu, yaa waliyu latifu moom it 175. Boo paree fii nga ñëw min fiddatin xadruha taqdiran moom it 175. Waaye min fiddatin xadruha taqdiran bii moom ngay wëralee lii xaatim moom nga koy wëralee comme min fiddatin maanaam moom moo koy wër. Waaw, dama bëgg mu gën a leer. Maanaam moom moo koy wër ci côté yëpp, ñeenti côté yëpp nii moo koy wër fii, moo koy wër fii, moo koy wër fii. Gis ngeen lii amul salaatu ala nabi, amul dara, wérd rek lay doon. Waaw, bu su ne 175 nga koy wér, ma bamtu ko muy yaasam xurosin moom ngay wérd 175, bind wérd yaa xayrosin moom it 175, yaa waliyu latif moom it 175, min fidatin xadruha taxdiran moom it 175. Boo paree nag Bu nekkee mun ngaa jàng Waqi'a, boo ko mënee jàng moom it baax na ci. Waaw, day tax li mbir mi gën a gaaw rek. Nekkee mënoo ko tamit moom, boo defee noonu incha allahu rabbi balaa xew ba wala balaa kii moom Yàlla dana suturaal. Bu nekkee da nga cee jublu ngir bëgg a am xéwal, moom Yàlla dana la ko defal moom, te da Yàlla dana ibbi sa buntu wërsëg yu baree bare. Waaw, ci mbir mi day loo xam ne lu ñu xam la, lu ñuy def la defati ko. Waaw, lu ñu def la defati ko. Ñu am yéene ci ñëpp, Yàlla na Yàlla def jàmm ci ñëpp. Waaw, moom mi ngi nii. Kon yaakaar naa explication bi leer na. Koo xam ne tamit explication bi leerul tamit, boo fexe envoyé ma message vocal rek, man dinaa fexe leeral la ko incha allahu rabbi. Kon bu ko defee foofu la ñuy yemale ak yéen ba beneen yoon incha allahu rabbi.